Ay soxna si, yow mii tey, boo ñu la joxoon 1000 milliards, ñu teg ci 2 at wala 3 at, nga bëgg a tukki, ñu la déet, na 1000 milliards yi leer. Da ngay bëgg ñu bala nga dem ak da ngay bëgg des fi? Ah, lu tax? Waaw, loolu laay laajte. Waaye du ma wax dara ci soxna soosu, parce que wax dafa ëmb wax. Mooy càmmiñam lañ ne ko bul tukki, mais demal sa kër nga ñibbi. Waaye ñaata ñaata góor ñoo xam ne càmmiñ yu ñeneen lañ def nañ ko leen ko ci 12 at te waxu ci. Kon dafay mel ni càmmiñam moo gën càmmiñ ñi ci des. Déedéet, buy metti day metti ci ñëpp, buy neex neex ci ñëpp. C'est aussi simple que ça. Bul yuuxu sa càmmiñ, ndax boo ko yuuxulee yaa ngi ngóobi ñi nga xam ne càmmiñi jaambur la ñu woon pendant 12 at. Nañ wàññi ñooñu boo xam ñaata lañ toll. Waaw. Marème, sama doom nga, xam nga sa baay moo doon sama bëkk ne neel patata toog fi nga toog. Bu dee am nga wujj nga gérer ko ca Marrakech, xaw ma marocain la, xaw ma nu mu demee.
Wujj.
De waaw, sama waxin la rek. Sama waxin la, du réalité.
Waaw.
Waaw, fiction la.
Fiction la, nañ ko dugal ci fiction yi kon.
Waaw.
Mais maam Ahmed, xam nga yow da ngay souvent da nga am benn gisin gu yaatu ci la situation géopolitique mondiale, waxuma laa nag du pays. Ki nga xamante ni moo fi nekkoon njiitum réew, le président Macky Sall, des fois nit ñi ni dafa war a ñëwaat parce que moom itam lépp lu ñu war a mën a toppee ay njabootam rek, il demeure le seul responsable. Yow tey ban jàngat ngay def itam ci yooyu ngay dégg jëmale ko ci Macky Sall?
Waaw, su fekkee ne li nga wax doon na nekk dëgg. Su fekkee ne Macky daf fee dawee, ñu di ko wut. Kon war nañ ko jàpp indi ko. Mbaa bu fi ñëwee ñu jàpp ko. Même Macky ba ki ba ci ko ndara kaam la fi jóge, avion présidentiel moo ko yóbbu. Da du ku mu neex nga dugg avion présidentiel mu yóbbu la. Waaw, xanaa buy ñëw sax nañ xaar ba avion présidence boobu indi ko. Ndax mën naa nekk. Waaw, bu xasee ba yegg si nag muy beneen wax. Waaye comme moom daweewu fi. Ba muy dugg avion président moo ko yebal. En quelque sorte. Jox ko alburaaxi réew mi. Mën naawee ko dem. Mais loolu daweewu fi. C'est tout. Gisaguñ it benn avis bu wane ni ñu ngi koy recherché. Parce que koo xam ne barki de moom mi ngi añ ak président États-Unis, réew mi gën a dëgër ci àddina. Te président Afrique yëpp ñaan nañ ko pour 5 minutes mu téye seen loxo ni nuyoo, ñu ba mu bañ. Waaw, loolu itam dañ koy seetaan. Barki démb mi ngi woon Afrique du Sud. Léeg-léeg nga dégg ko Màkk. Léeg-léeg nga dégg ko Marakech, kooku dawut.
Waaw, mi ngi doxi soxlaam.
Mi ngi doxi soxlaam. Mais buñ ko su fekkee ne def na lu ko gàllankoor, mais y a aucun problème. Macky du malaaka, du jinne. Du dëmb, du nooxoor, nit la. Lu war ci nit ñi war na ci moom. Ndeem nguuru Sénégal. Ma ne ndeem nguuru Sénégal lañ ko jox 12 at. Mais bu defee luñ ko war a utee, danañ ko wut. Mais est-ce que liiragum nga benn communiqué gouvernement bu ne Macky Sall est recherché?
Déedéet.
Bés boo ko liiree, boo ñëwee wax ma, ma wax la jeneen wax ju bokkul ak ji. Waaye jooju jëf comme amut. Man mënuma koo créer, yow mënu koo créer. Nañ toog ba mu am.
Waaw, ba ñu yegg ca. Bu dee dinañ ca yegg. Mais
Ceebu jën buñ duggeegul marché, kenn xamut yan légume lay am ak yan la dul am. Ndax nekkagul ceebu jën.
Waaw, mu ngi ci bopp yi waaye fa togg.
Nekkagul ceebu jën, nekkul dugg, nekkagul lenn.
Ñu waxee itam ci opposition bi, xam nga dañoo gis Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, Anta Babacar ak ñenn ci opposition bi dajaloo ci ab kuréel. Ñoom nag génn nañ ndeke ni démb ak barki démb daat ni un an yi fi ñi defagum gisuñu ci dara lu baax. Dañu jàpp ni ñi acharnement la ñuy def ci ay hommes politiques. Dañu nekk, dañu gis ni itam ni dañu jël lii di justice di ko instrumentaliser. Ay kàddu yoo xamante ni ñoom nee nañ opposition bi ñoo ko yëkkatee di ko teg ci tandem bi.
Am na fi labbe bu ñu naan wax Monseigneur Lefebvre. Moo fi nekkoon les années 50, boobu amaguñu archevêque bu ñuul. Daf doon werante ak Baye Niass, suñu baay. Moom bëgg a jam soxna Aïcha, soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko yow, Seen yonent bi ngeen di wax, soxnaam dañ koo ji njaaloo. Yow loolu loo cay wax? Bàyyi ne ko ma tontu la ci alxuraan wala ma tontu la ci xel. Monseigneur la feebar ne ko alxuraan gëmuma ko, waaye tontu ma ci xel, xel ñëpp ko bokk. Mu ne ko ñaari jigéen buñ leen tuumaalee njaaloo, kenn ki am doom, kenn ki amul doom. Mu ne ko bul yeggale, mu ne ko bul yeggale. Maanaam yahud yi tuumaal nañ soxna Mariama mu sell mu baax ma ci yonent Yàlla Isaa mu jur. Waaw, mu di ko wax ne ko lu ñaaw mën nañ ko jëmale ku ne, waaye ci bu dee ñaari jigéen lañ te kenn ka am doom, kenn ka amul doom. Kon nag yaakaar naa ne nit koo xam ne jël nañ ko, yeew ko pour luubal alali réew mi, ba mu tëdd fa tëdd jamono jëmuy tëdd, mu génnaat. Est-ce que kooku mooy tuumaal ku defagut? Man faruma gaa yi de, contre ma it kële, waaye xam naa ne daal bëggoon naa wax ji génnee feneen.
Ku dul ci.
Waa ci ñooñu nga xam ne ndeysaan màggat lañ fi ne ci politique. Kenn ci rax koo xam ne ndaw la, te kooku ba tey njegamaar la, mënagul a jur doom ndax gisagul mbaax ci wàllu politique. Waaw, ci wàllu politique. Ci wàllu politique. Waaw. Soxna soosu lu ndaw la ci politique. Kooku duñu wax waxam. Ñële ay màggat lañ, nañ dem noppaliku. Waaw, màggat. Ñoom âge ma am nañ ko wala ñu am ko politiquement. Nañ dem seet piliyaan bu mën a tàllal tànk, toog ca tàllal seen tànk, yore seen kurus, dana astaghfirullah, ndax seen àddina lépp lu ñuy astaghfirullah la. Waaw, ñii nag ci laay laay la laa lañ toll, lañ leen bàyyi ci laay laay la la.
Waaw, diggante astaghfirullah ak laay laay.
Waaw, maa la ko wax.
Ñi xam nga dañu gis nguur gi bi ñu ñëwee rek dañu commencé def réduction des comptes. Am ay rapport yoo xamante ni CENTIF la ñu wax ni moom moo ko defaroon, jëmale ko ci ay ñenn ñu fi nekkoon peut-être ci gouvernement président Macky Sall. Mu doon député ku ci mel ni Farba Ngom par exemple, ñu gis ni dañ ko tegandi loxo jamono yi ñu toll. Moom nag bi nu ñëwee di ko laaj ak yooyu, lim njëkk def ci point de presse yi mooy ni lii acharnement la rek ak yu ni mel. Après mu ñëw ci dossier 31 milliards buñ koy toppee 91 milliards, mu daal di génne caution 34 milliards, ñu daal di ko koy delloo, dugal ko ci kaso bi. Peut-être ci réduction compte yooyu ñu nekkee, yow itam ban jàng rek nga ciy def?
De ma leen tàmbali sama bopp.
Waaw.
CENTIF boobu. Oo na ma.
Yow.
Yàgg na, yàgg na boobu ak léegi mën na